Lutteur, je ne citerai pas Tyson ni Yékini, war na seen référence ci Modou Lo, l'ambassadeur de la lutte sénégalaise. Bu ñu dem ba leen jàpp ci.
Dama fàtte cité Modou Lo.
Ay yoon def liggéeyam. Gis nga, dafa am yoo xamante ne boo ko dee def, ay jeunes di la suivre, di la xool, parce que nee nañ xale du jàng, day copier. Kon boo chaviré, yoon dafa war a dal sa kaw aussi sévère nag, parce que nag ñun Sénégal, bay bayal bi dafa bëgg, dafa ëpp, dafa bëgg a ëpp. Te am na lu nekk suñu kanam ci biir émission bi, dinañ ci dugg. Bay bayal bi c'est trop, on les punit sévèrement, un point.
Merci Abdoulaye, dinañ ñëwaat ci yow, dañuy ñëw ci yow directement en élément Barth concernant mbirum Ndiaga Seck. Comme dégg nga ni ko Abdoulaye waxee, moom nekk tey jii jàppaat nañu cinq ci ñoo xam ne ni ñett yi daal nañu xam ne ay yosam lañ, ñeneen ñi ci la ñu bokk. Moom nag Ndiaga Seck, ci dernière information yi 10 la joxewaat seeni ay tur. Nan nga jàngatee dossier bi? Mu mel ni am na lenteur bu ci am aussi depuis quelque temps.
Mais ñett ñooñu tudduñu seen tur yi.
Non.
Ah.
Depuis étudiant bi tuddaatuñ turu keneen.
Waaw, mais yu Pape Cheikh Diallo ñu daan tudd seen tur yi de.
Bien sûr.
Waaw, yu nu mu tuddati waa ji, keneen ki. Djibi Dramé, dañ daan tudd seen tur yi de. Mais lu tax yi tudduñu seen tur yi?
Liggéey RTS.
Waaw. Parce que Ndiaga est l'ami de, mais daal ndax man amatuma ci yaakaar de.
Ci dossier bi.
Waaw.
Lu tax amatoo ci yaakaar?
Comme ni ko Abdoulaye waxee nii, dëgg la nag, suñu papa Matar mu ngi def liggéey bu am solo, mais foofu dafa waroon, dafa teel a wax foofu. Waaw, dafa teel a wax foofu. Moo tax ñu ci bëri amaana jël seen devance, nga gis ñenn ñi sax di wut lu leen di protéger wala yooyu. Mais ndax dossier Ndiaga bi neexul ba neexul, amatuma ci yaakaar quoi.
Amatoo ci yaakaar.
Non, amatuma ci yaakaar, parce que dinañ jël sax ñenn ñoo xamante ni bokkuñu si, wala jël ay nit, ay fiction. Fiction. Mën na ci am sax ne jàpp nañu diw, jàpp nañu diw, te jàppuñu kenn. Gëma loolu Ndeye Soleil la ne jàpp nañ ñetti personne, jàpp nañ ñeenti personne, te fekk jàppuñu kenn. Man de loolu amut, moo tax ma ne amatuma ci.
Xanaa procureur bi du xeebee noonu.
Ah waaw, sa Saliou Dicko de, man Saliou Dicko la.
Non.
Ku gérer dossier. Ku gérer dossier
Du non, ñoom ña nga Linguère.
Ah, ña nga, ah, Linguère la.
Bu Linguère la, ñoom Linguère la.
Waaw, Saliou Dicko de moom wóor, bu doon Saliou Dicko de, gëm naa ni moom dina dem jusqu'au fond moom.
Ah mais ñoom ñëpp a nekk di liggéey ci dossier yi.
Waaw, mais man
procureur yëpp a lëkkaloo, procureur yëpp a lëkkaloo.
Ah, ñoo lëkkaloo di def liggéey. Waaw, mais d'accord, mais man daal bii moom dossier Ndiaga Seck bi gëmatuma ci.
Ah mais bu ñu gisee tey ñu arrêté waat 10, cinq personnes. Mu wax Mu dénoncé 10 personnes, ça veut dire que ne ñu ngi liggéey.
léegi tudduñu tur. Mais nag loolu laa ma ne mun nañ dénoncer ñenn ñoo xamante ni sax mun nañu wax ni dénoncé nañ ñii, dénoncé nañ ñi pour kii ci xelu sénégalais yi rek. Ñu ne ok, am nañu jàpp, jàpp nañ 3, jàpp nañ 10, jàpp nañ 5, mais ñan la?
Kooku yow loo leen bëgg Ñuy wax tur yi yooyu noonu, diw la ñu jàpp, diw la ñu jàpp.
kooku tailleur la. Politicien la, leader de parti la, kan la? Xamuñu ko, xamaguñu kan la de. Ñett ñu jàpp ni kan la si. Te ba pare ay fausse alerte dafa yàgg di am, moo tax man daal ba bërki dem toogoon nañ fii, am na sax ku ma ci partagé woon vidéo am. Muy wax ni après jeudi bi di ñëw dina loxo dina dar gémmiñ. Donc yooyu noonu yëpp yéen ngi yàqal enquêteurs yi. Abdoulaye, je rejoins Abdoulaye. Wax na dëgg, nañu bàyyi enquêteurs yi ñu def seen liggéey ba keroog wanante di mujjee ki ñu xool fu wanante di mujjee ak gëtëm. Mais li ñuy def nii ñu ngi yàqal enquêteurs yi, dina am ñuy jaar ci suuf parce que dañuy nekk amaana wala ñu dend ak koo xamante ni mu ngi ci pouvoir bi wala dara pour mën a nëbb seen ñaawteef wala dara. Donc daal maa ngi ñaan nañ bàyyi enquêteurs yi ñu def seen liggéey. Mais dossier Ndiaga bi moom
amatoo ci yaakaar. Am na solo. Ndeye Sow Leila, concernant arrestation yu bees yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dossier Ndiaga Seck bi, moom tegaat nañu loxo lu tollook juróomi nit bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libération. Ñett ñi ñoo ne ñoom la ñu déclaré ni que c'est yos. En tout cas juróom lañ ci teg loxo te nee na ñoom ñëpp atteindre nañu baaru trentaine.
Bon, man de suñu góor jigéen yi jaaxal nañ ma lool lool.
La tamit.
Suñu góor jigéen ñi mën nañoo infidèle, mën nañoo mooy Yàlla. Xam nga la ñu nekkee sax, ñoom ña ngay tooñ Yàlla. Waaye daal mën nañoo mooy. Et ils sont infidèles.
Trop même. Ni koy yemul.
La ilaha illallah. Suñu góor jigéen ñaaw nañ.
Amul amul ku fidèle.
Infidèle nañ. Mën nañoo Surtout Njaga.
Surtout Njaga. Njaga moom kenn gënu koo ñaaw.
Non, Njaga mësta am.
Mën na Njaga moom man.
Njaga kaaw Njaga moom mësta
Njaga moom mënumaa xaritoog moom 2 ans bay xaritoog moom.
Man moom li ma gis ci Njaga man.
Ma ne Njaga.
Daf maa dépassé.
38 mois mënu ma ko wax xaritoog moom bay xaritoog moom 38 ans.
La lu tax?
Njaga rek.
Waaw.
Mais, ku nekk ku nekk aussi
Waaw, man de maa ngi laaj xaritam bi sax, est-ce que est-ce que xaritam bi seeti na ko nag?
Waaw, Njaga de mënumaa xaritoog moom 30 38 mois 38 jours sax mënu ma ko xaritoog Njaga.
Ah, mais vraiment loolu nag. Loolu nag du information quand même, ndax seeti na ko am déet, vraiment je pense pas que ne dina ko dem seeti.
Pour yow demul fii ba Ndar seeti ko.
Mais est-ce que seeti na ko fañ ko téye? Loolu aussi question la quand même, élément ba.
Dafa war a dem.
Mais doy na waar daal, mais daal man daal moom.
En tout cas dossier bi dossier bi yéex na trop.
bàyyi ma bàyyi rek mu yegg parce que Ñaari borom ñaari tur moom lu ma dootuma ci waxaat lu ma dab li ma fi waxoon ma ne man
Mais aussi c'est normal, investigation yeeg yooyu.
Dafa gis ne live bi dafa tëb moo tax.
Acha, demal rek.
Naka la góor
Yaa ngi may woo rek Sora Malick, maa ngi xaw ma live bi xaw ma en direct.
Yaa ngi en direct. Acha, demal.
Maa ngi Maa ngi live.
ñu ngi lay teewlu.
Mais mi ngi may woo, xam naa daf ko xamul moo
Njaga mooy mbaam dëgg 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 dëgg.
Bàyyi leen Njaga tranquille.
Lenn daal laa lay reprendre live moom lan lay demee man xam.
Ay waaye tey ngaa ñëw ci mbirum Njaga bi, dinaa la gérer lépp, yow demal rek.
Ko Njagaay mbaam dëgg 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 te infidèle waaye.
Demal.
Xaaral, à reprendre, voilà. Ñëw na.
Ne so waaw, il faut nga yeggali foofu ni ñu infidèle, man loolu war nañ ko seet.
Non, infidèle ci Pape Cheikh Diallo moo la njëkkee.
Waaw.
Infidélité.
Waaw.
Non, 105.
Après passe ko kan?
Xaaral xaaral. Indi ma la waaw.
Mu passe kan infidélité bi?
Passe ko Ndiaga Seck.
Avant Ndiaga Seck
Ba pare nag may laaj man nag Ousmane, dama koy tudd carrément, Ousmane Sonko, seeti nga Ndiaga wala sa xarit? Ah, nee nga ànd ngeen 38 ans, wàcce na la sa jabar, Luweel na la, je pense que seeti nga ko quand même.
na.
Ah, loolu mën da ñàkk seeti na ko. Ah, infidélité bi nekk ci suñu góor jigéen man laa xamut lan la.
Moo jaaxal ñëpp.
Mooy Yàlla gi ñu nekkee ba pare ay faux góor jigéen lañ, parce que kii day nekk góor tey suba mu nekk jigéen.
Ñi ñoo salte. Waaw.
Suba nga nekk gel bi.
Kon daa am daa am ay vrai góor jigéen.
Non, vrai góor jigéen da ngay nekk góor kese bañ a nekk jigéen, wala nga nekk jigéen kese bañ a nekk góor.
C'est
Beneen bi, on ñu parle encore de 10, on ñu parle encore de 10.
Comme Kader. Muy 20.
Non, waaw, déglu, on ñu parle de 10, mais avant ñuy dem tabaski bi ñu njëkkee ubbi téléphone am, amoon na 10, ana 10 yooyu?
Moom laa
Te kenn tuddul 10 yooyu.
Mais effectivement jàpp jàppoon nañ Oui.
Kon ñu boole ci 10 bi muy 20.
Moo tax ma ne amatuma ci yaakaar bi.
Dossier bi complet, on parle de 30 et quelques personnes.
Encore.
Actuellement, effectivement, actuellement 25 lañ teg.
Non, comprendre li ma la laaj de,
Ay Njaga.
Li si des, moom laa lay wax, expliquer nii.
dama ne la Njaga bi ñu ko njëkkee jàpp, dafa joxe 10 tours.
Oui.
Am na wala amul?
Mais xam nga du
Loolu la ñu Waaw, loolu la ñu wax.
Ñu tabaski ji ba ñëw. Ñu ñëwaat nii, ñu mu joxewaat 10 tours.
Waaw, muy 20.
Ci biir 10 yii nii. Wax nañ ñu Wax nañ ñu génnee nañ ci jàpp nañ ci 5, mu des 5.
Jàpp nañ ci cinq. Jàppaat L'étudiant, ça fait 6.
Ça fait 6.
Oui.
Waa léegi ca 10 ba la ña ñu jàpp, kenn waxuñu. 10 bu njëkk ba.
Révélé wuñu c'est leur nom.
Waaw.
Mais quand même wax nañ ne teg nañ leen
Waaw. Non, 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 mais dossier Pape Cheikh Diallo ba nañ ko defee. Ak test AD, test sida bi.
Leur nom ak seen kii.
Ndiaga Seck defal nañ ko test, mais dafa revenir.
Test sida bi. Man moom am naa droit de gëwma ko.
Non, seen fonction, seen fonction waxuñu Seen fonction waxuñu ko.
Non, waxuma la, man am naa, wuy ma, man am naa droit de gëwma loolu man.
Ah, am nga si droit.
Parce que mënut a ànd ak xale bi pendant 3 ans. Booy bi sida, mu ne moom sida wut. Bon, loi la quoi, ñoom ñoo xam li ñuy wax. Beneen bi, am na ci koo xam ne ci Facebook bi da doon jéem a doxaan sama benn xaritu professeur. Sama professeur. Wër na sëñ Tuubaa boobu coow li yëpp amagul. Waa ji ñëw sama kër, mu ne ko, mu ne mooy expliqué ne ma: mais Ndeye Sow, mais présidente, ma ne gaa, mu ne ma de ab xale bay doxaat ci Facebook bi. Ma ne ko noo ko def? Mu ne ma dama koo téegal. Dama ko saa, ma ne ko waroo ko war a téegal, da nga ko waroon a woo di ko yedd, da nga ko waroon a woo yedd ko, ne ko lii baaxul, lii baaxul, comme que yow professeur nga. Waa ji woo ma ne ma jàpp nañ ko ne nga ci biir dossier Ndiaga Seck bi.
Ndiaga Seck.
Ma ne ko dalaa bëggoon a dugal, dalaa bëggoon a dugal. Mais daal
Ñu ngi reetaan suñu musiba ñun.
Vraiment ñu ngi reetaan.
Ñoo ngi ree suñu Billaahi.
Xam naa ne daal ñun ñi amagul jëkkër ak sa ñi mësta sëy, am ngeen problème. Xaw ma nag nooy amee sa jëkkër nga bala ki la war a takk, nan ngay xamee ne du góor jigéen, du ab yuus, du ab actif, du passif. Ndax damaa xam ne léegi da ngay am jëkkër mu am jëkkër, nga am jabar mu am jabar.
Dama dem ba sonn seen wax, moo tax man pour jigéen ñi.
Xam naa ne daal mën nañoo mooy Yàlla, suñuy góor jigéen ñaaw nañ, taaruwuñu, rafetuñu.
Salte.
Lan moo leen dugal ci lii?
Salte.
Ndiaga Seck nag, dossier yi nga xam ne la ñu doon def Pape Cheikh Diallo, jàpp Pape Cheikh Diallo bu lawti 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 lawti. Nañ ko def Ndiaga Seck, ñu lawti lawti ko, mooy dëgg.
Xeetu ginnaaw rek.
Ay sàcc, ay wax, c'est pas normal.
Waaye Ndiaga Waaw, non, Ndiaga kon moom Non, Ndiaga lu Ndiaga moom yoos mooy lan?
Bul bul dagg.
Yoos mooy lan?
Yes.
Mooy ku ne, mooy ku jigéen gi.
Mooy le copain wala non? Ouais, c'est
Xam naa ne am na actif ak passif.
Non, dama laaj, Yoos Yoos mooy ku jigéen.
Bàyyi ma, xaw ma ko. Alxuraan xam billaay xaw ma ko.
Yoos mooy copain wubi.
Wax leen ñu yoos mooy wubi ma.
Noonu la, maa ngi lay expliquer élément baat dafa ñeme daggaate trop moom.
Mais est-ce que xam nga
Dama xam ne dama xam kon Ndiaga lu mu doon, Ndiaga moom lu mu doon?
Wubi.
Wubi la.
Non.
Wubi mooy kan?
Moom bisexuel, day wubbeeg day yëpp.
Ah, day yëpp.
Non, mais moom c'est tout hein, c'est actif et passif. Bàyyil ñu wax actif et passif.
Waa léegi Non, man nag lu
Xam nga waa Ndaak.
Li may laaj mooy Non, li may laaj
Bu leen ma songu.
Yow dindi seen son bi.
Ndax li may laaj mooy, non, xaaral, dama am lu may laaj ne sone la mooy kii tiim Ndiaga.
C'est Merci.
Bakkanu Ndiaga rek. Ñaari bakkan fóonante. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ay yow Yàlla, luñ def Yàlla.
Ndiaga war a tàlleeku rek.
Ñareet wala aj ay tànk wala sëgg na juutu gu metti. Oui ma ndaag ndaag, dama ne la avant Tabaski Dañ ne 10 personnes, kenn déggul ci 10 personnes yooyu.
Góor jigéen a bon. Oh,
Ñu après Tabaski ñu waxaat ñu 10 personnes.
Abdoulaye.
Kon maanaam muy 20 personnes. Bëgg nañ ñu xam nag fu dëgg gi féete.
Vraiment, c'est pas drôle quand même, élément.
Ah, c'est drôle, c'est drôle.
Non, mais
C'est drôle.
Léegi nag ba pare.
Yow ndaag lii inquiété wu la yow lii jaaxalu la kon?
Ndaag.
Ça m'intéresse pas.
Ñaari góor jaaxalu la?
Ndaag ñun on a Xam nga lu tax ma laaj ba xam Ousmane Sonko mi ngi
Subhanallah.
Tu sais, moi je fais partie ci ñi nga xam ne nii wax dëgg fa neex Yàlla.
seeti ji.
Ida.
Ñii li ñuy def, ça m'intéresse pas sincèrement.
Non, ndaag da laa war a intéressé parce que bu la bu Yàlla di mbugal Mais bu Yàlla mais bu Yàlla di mbugal da nga ciy bokk de.
Plateau bi moo tax ma si wax, mais sinon Wax
Non, mais da koo war a métti lu nag ndaag naa la wax dara, bu ak jullit nga. Da koo war a métti lu.
Ndaag.
Nit ku tànn li mu bëgg a doon.
Ndaag. Ndaag li may laaj, xamul tax ma koy laaj. Dañoo am ay copines yoo xam ne ñi ngi seeti ji Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo ay xaritam. Ñi ngi koy seeti ji.
Bien sûr, ñu ngi génne ñu ngi génne li mu wax.
Moo tax may laaj ba xam Ousmane Sonko seeti na Ndiaga Seck.
Ñu ngi koy seeti, mu ngi génne li ñu ngi génne li muy wax parce que aussi Pape Cheikh Diallo, loolu aussi bëgg naa la ci interpeller, mooy ses avocats ses avocats yi nga xam ne nii.
Mais ndaag li nga wax nag xoolal pour Mais li nga wax nii c'est très grave laag ndaag pour ma wax la ko.
Xam nga yow.
Boo nee sama yoon, déglu ma.
Et pourtant li l'islam wax moom la lay wax.
Wuy ma.
Waaw.
Élément.